Yoo xamante ne bi dañu leen di jàpp, ay nit yoo xamante ne bii war nañ leen a jàpp ba ci arrestation yi, ndax arrestation yi dafa des. Fi mu nekk
Ba ci moom moomu sax waxoon naa la ne maanaam rawagut. Ba ci moom waaw, waxoon naa la ko ne la rawagut.
Madiambal Diagne,
Ala kulli haal, moom fu mu mën di nekk, bu fekkee ne si lu ko def na lu ko yoon war a toppee rek, yoon dina ko topp ala kulli haal, ma ne ko ala kulli haal.
Boobu révélation nga ñu defaloon, ndax dafa desaat yeneen nit yi ñu war a arrêté?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, képp ku nga xamante ni mas nga fi jaar te de luubal alalu askan wi wala nga def naka sudul noonu, même bu dul ci alal, ala kulli haal dinañ la topp. Waaw, te buñ lay toppit, man ni ma koy diglee chaque jour, damay bëgg ñu topp la ci transparence. Buñ la topp ngir bokkoo ci ñoom, buñ la topp ngir ci ñoom nga bokk, waaye nañ la topp ngir Sénégal, nañ la topp ngir li nga doon luubal alalu askan wi la, nañ la topp it ngir li nga doon yàq it Sénégalais yee ko moom. Ala kulli haal, même ku ñuy topp, nañ la topp rek ngir dañ laa war a topp ci yoon, ñu topp la ci yoon, incha Allah.
Li nga doon wax ci wàllu baatin nga ko teg, ci wàllu gisaane nga ko teg, ci wàllu ban façon seet ngay def, sëriñ bi?
Waaw, xam nga baatin moom, bu ñu ko waxee, damay wax ne seet moom, bëccëg rek maa ngi am ku ma ci waxtaanal. Képp kuñ ko jàngal, diir bu gàtt rek di nga mën a seet seet yu wér. Waaye man li ma jàpp ne mooy jafe-jafe bi, li problème bi dëgg-dëgg mooy li ci ginnaaw seet gi, muy ñaan lu Yàlla nangu. Waaw, loolu mooy jafe-jafe bi. Waaye seet moom Waaw, seet moom du problème.
seet du problème.
Seet, dama ne la jigéen sax boo ko jàngalee ak diir bu gàtt rek mën na koo man. Waaye li ci ginnaaw seet bi nag mooy
Et pourtant oustaz, dañuy wax ne seet dafa am solo, parce que dañuy wax ne dang nit ki da nga war a seet soxna si nga war a takk, da nga war a seet kër gi nga war a dëkk, oto bi nga war a dawal et tout.
Waaw, maanaam boo gisee ma wax la, dama la bëgg a wax ne seet aajewul baatin. Waaw, seet maanaam bu ñu la ko jàngalee rek mën nga ko man. Waaye ñaan nag moom lu Yàlla nangu, loolu baatin na koy def. Waaye seet moom kuñ ko jàngal nga mën a seet. Waaye li may wax chaque jour, li ci ginnaaw seet bi, loolu mooy problème. Tey am na ñu mën a seet lu ñu nga xam ne bu ñu la seetaloon da ngay jàpp ne ñoo yow a dëkk, waaye mënuñoo ñaan lu nag ñu Yàlla nangu. Am ñu mën a ñaan lool, waaw, am ijaaba lool, waaye Yàlla dogal na mënuñoo seet. Kon damay wax ne seet ak ñaan moom ñaari mbir la yu nga xamante ni maanaam jotewuñ dara ci gàttal. Ñun nag, ni ma koy waxee chaque jour, mbooleem seet bu doomu aadama yi def yi ci bëri, Yàlla dogal na maanaam peeg nañ ko. Ndax bu dee ilmu raml, mooy seetu raml, mooy yi ñuy tomb ci suuf, bu dee seetu petaaw, bu dee seet bi nga xamante ni listixaar la. Waaye nag ñun dañ yooyu yëpp dañ koy jàng rek ngir xam ko, waaye yi ci ëpp yu ñuy jëfandikoo nag muy listixaar. Waaye listixaar bi ñuy def moom bu wér la, bu nga xamante ni bu ñu la listixaareelee, maanaam dama jëlale di la wax say soxlaa ku ñuul kee ku gàtt, waaye dañ lay wax lu leer lu nga xamante ni da ngay xam ne lii moom maanaam ki lay seetal daf la gis dëgg-dëgg. Daf la gis dëgg-dëgg.
Madiambal Diagne, tey wax dëgg Yàlla, dañuy wax ne ab sëriñam moom la doon jokkool ba sëriñ ba ñu teg ko loxo. Je pense bien que ñu bari dañuy wax ci penc mi ne xaj na bu doon mbiri seet, sëriñ bi moo koy wax jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii. Donc kon bu fekkoon ne seet gi leer na itam, bu ñu jaarloo ko bitim réew lu mel ni France, bu boobaa duñu ko jàpp. Est-ce que itam seet gi parfois ñenn ñi ci ñenn ñi mën na bañ a leer?
Waaw, mën na leer sax, waaye dafay doon lu nga xamante ni li olof di wax daf ci am, muy lu reen jan-jan reen nekk ca suufam. Waaw, parfois bu fekkee ni si da nga jàpp ne yow da nga nekk ci ak jubadi ba pare sëriñ rek nga ci yaakaar, am na ñu nekk ci ak jub ba pare ñoo nit Yàlla pur di leen ñaanal. Xam nga kookee bu fekkee songoo nga ak moom, ala kulli haal da ngay féete suuf rek. Te loolu moom maanaam ñii fi nekk nii, loolu waxoon naa la ko ci début ba, dama la koy waxaat, maanaam ñi nga xamante ni ñoo leen di ñaanal te ñoom xamuñu leen, xamuñu nuñ toll. Ndax ko ci man li man ni nga ko waxee fa ma tàmbalee bi may ñaanal Ousmane Sonko, te nee naa la mosumaa gis Ousmane Sonko, mosuma gis ku jege ci moom. Waaw, nga baal ma nag ma profité foofu. Ginnaaw bu ma fi defee ay émission ba ñibbi, parfois ay nit ñu bari dañ may woo ci ay kilifa di ma wax ne dinañ fexe kilifa gi xam la, dinañ fexe kilifa gi dégg la. Ma leen di wax fii direct ne man loolu itteelu ma. Waaw, li ma itteel mooy jëmmi Ousmane Sonko ak projet bi mu teg. Moo ma day ma ànd ceeg moom di ko ñaanal. Bis bu ma demee ba gis ne lii mu ma diggoon it tegeetul ci yoon wooyee, noonu laa ko fa bàyyee. Noonu laa ko fa bàyyee, ndax man du ma politicien, mais kilifa diine la, am cër ci réew mi di.
Kon daal da nga doon ñaanal Ousmane Sonko ci sa coobare bopp rek.
Waaw, dama ko doon ñaanal ci sama coobare bopp. Mosuma it, comme ni ma la ko waxee, jox benn dërëm wala ku jege ci moom jox ma benn dërëm. Contraire, sama alalu bopp laa ci doon def. Waaye boobee gëm-gëm bi ma amoon mooy li mu ma digoon, jàpp naa ne ci liy defar Sénégal la bokk, moo tax ma ci doon sonn. Waaye bis bu ma demee nag ba gisatuma lool it, damay daal di mboolem li ma doon wax rek damay génnaat wax ne li ma ay la yéwén yaakaar ji ma amoon ci moom gisuma ko.
D'accord, mais yaa ngi gëm projet bi ba tey?
Waaw, maa ba fii ma toog di wax ak yow moom, lim ma wax te gisaguma ko, noonu laa gën a noonu moom laa gën a gëm sax ci lim ma wax ma gis ko ba fii ma toog di wax ak yow. Te tey jii laa ko gën a mën a ñaanal, tey jii laa gën a mën a dogu ci ne incha Allah rabbi réew mi ñu nekk muy Sénégal, incha Allah jeunes yi fi nekk bu ñu dem fenn, nañ toog rek te xam ne incha Allah dina naat lool, bu dee naataange rek incha Allah.
D'accord, c'est important. Ministre de l'intérieur bi nu mu démarré, wax dëgg Yàlla fan yi, donte ci projet bi nga bokk, mais sa xel war na dal parce que Li ñuy njëkk a def mooy interdit ci réew mi saaga. Saaga maintenant procureur ñi ko def ñëpp ñu ngi leen di woo benn par benn, donc di leen mandat de dépôt. Mu nekk mbir moo xamante ne bi ci pàcc jub jubal jubbanti la bokk. Naka nga jàngate lool? Tey ki ci mujjee mooy ki nga xamante ne bi mooy yaay Mame Ndiaye Savon. Xam naa côté boobu dinañ ko jàngat ci wàllu baatin itam.
Waaw, loolu kooku moom li ma la joxoon bi ñu ko falee rek. Ma ne la man Yàlla dafa dogal xaw ma ko directement, waaye dañu bokk ay nit. Ñaareel baat mooy réew moom boo ko bëggee defar da ngay commencé ci nit ñi, muy fexe ba defar seen ay jikko. Foofu nag di nga ma may it ma profité ci. Fan yi gis naa ñuy yaatal mboolem yoon yeeg xal, maanaam xàll yu mag yëpp, jëlee borom taabal yeeg lu maanaam loolu li ma ciy wax mooy bëgg naa ñu dawal ci yërmande tuuti. Nañ ciy dawal yërmande mooy borom taabal yooyu am na ci ñu nga xamante ni ñu responsable maanaam lu dul liggéey yóbbu ko ci seen njaboot defuñu ko. Kon nag bu fekkee ne si jële gi nag moom ak àndale leen ngir yoon yi libre, loolu moom ànd naa ci ak ñoom. Waaye ginnaaw bu ñu leen fa jëlee, nañ leen sàkkul ay béréb yu nga xamante ni ñoom it danañ fa mën a dem sàkku fa lu nga xamante ni dinañ ko yóbbu ci seen njaboot. Waaye ministre de l'intérieur moom li ma la ci waxoon fii laay feddaliwaat rek, muy am naa ñu nga xamante ni ñoom ñoo ko xam di ay xaritam, ñëw nekkaat samay xarit, te it ay nit ci baax rek laa leen xam ak dëggu. Moo tax bañ ko falee dama ne la amoon naa yaakaar, waaye gën naa am yaakaar ne lépp lu nga xamante ni mbirum yoon la dina gën a am transparence fii ci Sénégal incha allah. Yaakaar ji moom dafay gën a dolleeku ci moom incha allah. Te it ñi ngi koy ñaanal bu baax, comme ni ma la ko waxee woon, yan bi woyof, comme ni ñuy ñaanalee njiitu réew mi ak premier ministre am incha allah.
D'accord, mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne mi ngi koy liggéey. Tey léegi léegi la ñu jot xibaar en tout cas nii, parce que ginnaaw bi laataa loolu ki nga xamante ne bii mooy Adji Mass, mère Aïssatou Penda Diop, tey yaay Mame Ndiaye Savon, ñëpp ñu leen di mandat dépôt. Li ko waral mooy ay kàddu yoo xamante ne dañ ko yëkkati ci penc mi te du doonul ay kàddu yu ñu rafetlu. Loolu lan moo ci sa jàngat en tant que nitu Yàlla, waaye en tant que itam koo xamante ne bii ab sëriñ nga buy ñaan?
Waaw, loolu moom damay wax ne diine moo ko njëkk a santaane. Maanaam nit moom bu maanaam kàddu, maanaam làmmeñ Yàlla joxu ko nit ngir mu cay génnee lu ñaaw. Ñaar ñooñu nga wax nag, daanaka man ci réseaux sociaux yi rek laa leen xamee. Ku mel ni Mame Ndiaye Savon nag moom xam naa ko, waaye waajuram moom xaw ma ko. Waaye ala kulli haal man dama gëm ne réew mu normal moom tey dox ci lu normal, képp ku nga xamante ni maanaam wax nga fa naka sudul noonu, war nañ la woo ne la lii nga wax ni waroo koo wax, ba ëllëgee bu ko waxati, bu fekkee ne si dafa aaji ay sanctions yu ñu teg la ko. Ndax moom comme ni ma la ko waxee, réew boo ko bëggee defar moom faaw nga defar jikko yi, maanaam jikko yi doomu aadama yi ngay defar ba pare. Ndax réew moom bu yàqoo rek nit ñi ñoo ko yàq, du tabax yeeg yooyu ko yàq de, mais doomu aadama yi ñoo koy yàq. Te dafa am lu nga xamante ni jàpp naa ne faaw mu jógee ci réew, muy toog ci sa ginnaaw écran rek xool kilifa wax ba pare nga saaga ko, wala xool nit wax ba pare nga teg ci deram lu nga xam amaana yow kooku boo tase woon ak moom sax xamoo ko. Xam nga loolu dafa nekk lu nga xamante ni ni ma la ko waxee woon rek, day tax ñi nga xamante war nañ wax sax am lu ñu xam ci dëkk bi dañuy préférer dem toog seen kër ngir ragal loolu. Ndax loolu nag bu fekkee ne si mi ngi am rek dafay yàq lu baree baree bari. Kon ñooñu nga xam ne si jàpp naa ne li ñu def yoon rafetlu ko ba woo leen, li ma leen wax mooy maa ngi leen di ñaanal nag, ndax kaso moom ni ma wax man yéene ma ko kenn, Yàlla génne leen ci fi ñu nekk, waaye nañ leen corriger ba ëllëg gi si biir loolee ñu defoon kaneen bañ ci teg loxoom incha allah.
C'est important. Alors mi ngi noonu, tey dañuy taxawandi foofu itam, parce que yaakaar naa ni li am solo ba am solo mooy oustaz Kama, yéen ñi nga xamante ne bi da ngeen bëgg oustaz seetal leen, donc n'arrêtez pas, ci kanam léegi léegi incha allah rabbi en direct ci 77 630 02 19, 77 630 02 19, dinaa jël ay nit ngir oustaz seetal leen en direct. Donc loolu moom dañu leen koy may ci fileeg émission bi di jàll. Mais oustaz, mën nañu waxtaanee ba tey mbirum seet. Mu nekk nga xamante ne bi sànq wax nga ko, daanaka buntu la ci wàllu ñaan Yàlla, waaye mën gi nga ko mën tax na doo ci faral di yàgg. Mais sarax nag.
Waaw, loolu moom damay wax ne maanaam seet moom, seet yu wér dafa am. Man nag bu fekkee ne ku mel ni man la moom, man li may jëfandikoo seet ñaare ci ku may wala jëflanteel ci wàllu ñaan, te li ñuy wax ilmu nujuum ci laay jaar. Ndax nit ki bu fekkee ne si bëgg nga koo seetal seet gu wér, faaw nga xam tabian, li ñuy wax tabian. Ndax borom xam-xam yëpp maase nañ ne am na 12 biddiw yu nga xamante ni bis bu nekk bu ci ne dina daw 2 heures de temps, loolu day daal nekk 24 heures. Kon ci biir 12 biddiw yooyu, ku ci gane jamono rek dina am boo tombeel. 12 biddiw yooyu ne am na ci yooyu ci dañuy tàkk jab bis yooyu xam dañuy tàkk ba leer nañ, am na ci bis yooyu ci dañuy tàkk tuuti, waaye am na ci bis yooyu ci dañuy.